Léegi ñu ñëw ci parrainage yi ñu toll nii, nga gis ñu baare Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ñoom ñu waxoon leen wut leen nu mu tuddati, plan B, ñu ne ñoom Ousmane mooy seen B, mooy seen A. Tey ñu jékki-jékki ne Bassirou Diomaye mooy seen kii. Lan ngay wax foofu?
Bugguma ciy sori nag, dinaa ci tontu tuuti, ndax buñ ca duggee danañ léeg-léeg débat yi ñu jël ko yóbbu ko ci foofu. Ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla fee mu nekk mu génn fi ak jàmm. Man Yàlla daa dogal benn yoon laa mas a gis ak moom, benn yoon laa mas a nuyoo ak moom, mooy élection législative yi bi ñu ñëwee, bi muy dugg si Touba. Muy buntu kër Sëñ Abdou Karim. Ma génnee suñu kër di ñëw foofu, mbooloo mi dar ko, ma jubee mu taxaw, Cheikh Abdou nuyoo le ñu nuyoo, mu taxaw wax ne ma incha Allah dinaa la seet si. Boobaag léegi nag gisante waatuñ fi, waaye li muy xeex moom la waa réew mépp di xeex, te mooy soppiku waa réew mi, ndax alalu réew mépp luubal nañ ko, suufu Sénégal sépp jaay nañ ko, nit ñi amatuñu dara. Réew mi daal toll na foo xam ne ci baare gi ñu ko bëgg a baare, man damay wax ba léegi ne mooy seen plan A, mooy seen plan B. Xam nga lu tax? Si Sabassi ca Casamance dafa tranché ne na ngeen ko delloowaat ci fiche électoral bi, jox ko ay fiche parrainage am mu dem collecté ji, te parti bi ñu tas, ñu xam ne tasul. APR wala ci état bi, saa yu Ousmane Sonko amee dëgg dañ cey teg tànk. Waa léegi ab juge bu fekkee dafa mën a àtte, ñu ne àtte ba baaxut, dañ koy niilal. Kon nga xam ne ndekete ñun suñu réew mi loi yi yëpp ay tappale rek la. Foofu la wuteeg alxuraan. Léegi ñu agence judiciaire de l'État def recours ci Cour suprême. Cour suprême keroog bi ñuy génnee décision bi dañu wax ne atte bi si Sabassi atte woon baaxut. Ndax notification bi nga xam ne dañ ko waroon jox Ousmane Sonko te xamuñu woon fu mu nekk, dañ ne def nañ effort fu nekk, dem nañ fa, waaye def nañ effort pour jox ko ko. Jox nañ ko gardien bi këram, mu ne du ko jël. Ñu dem hôpital ba mujj gi ñu dem ci gardien bi foofu, mu ne du ma mën a garanti da ngeen ko gis nangam nangam. Kon effort yooyu ci la ñu sukkandikoo ne li Sabassi atte dafa am lu des ci notification boobu. Mu sukkandiku. Kon dañuy jël atte ba niilal ko, yóbbu ko fee nga xam ne mooy grande instance, muy tribunal de Dakar. Atte bële la ñu yóbbu, ndax keroog Cour suprême mënoon na atte lépp mu jeex. Waaye da ko kase yóbbu ko grande instance, après ñu war ko attewaat. Fi mu ne bu ñu ko attewaatee, même bu Ousmane Sonko amoon ndam, agence judiciaire de l'État wala état bi dañuy defar recours. Bu ñëlee amee ndam, ñoom Ciré Clédor dañuy defaat recours. Minimum dana am 20 ba 15 jours. Ñu daal di demaat fi nga xam ne mooy cour d'appel. Diggante boobu dana dem un mois. Bu ñu jógee ci cour d'appel day amaat recours, ñu ñëwaat cour suprême. Gis nga loolu dana diire minimum 2 mois. Te 2 mois moo des ci élection yi. Retard boobu nag moo waral ñu ne kon léegi au lieu que ñuy xaar, parce que procédure bi day gudd. Nañu léegi collecte parrainage yi. Bassirou Diomaye Faye du seen candidat de. Dañ ne dañ ko tànn pour mu collecte parrainage yi téye ko. Dafa am ñetti parrainage yu am. Mooy parrainage citoyen, mooy wàcc di collecte ñu bind.
Ci terrain bi.
Parrainage parlementaire bi, mooy Assemblée nationale, loolu àggaguñ fa. Ñu bari dañ ko def réserve nag. Moom sax gis nga gars yi moom lañ xaar. Ak parrainage élu. Léegi nag ci parrainage citoyen yi, yooyu ci la bureau politique gu Pastef dajee. Ne léegi 111 mooy Diomaye Faye moo ko jëloon, kon léegi nañu dajale parrainage yi téye ko foofu, incha Allah ba ca kanam. Waaye fi mu tàndaguñu candidat, Ousmane Sonko mooy candidat bi.
Candidat bi. Jërëjëf mbokk yi seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV. Tey ñu dalal Imam Sall. Imam, léegi ñu dellusi ci yaa wax ne yaa faloon président Macky Sall. Ak lii ngay wax nii fi ñu toll ci jafe-jafe ñu am ko, te fan yi gis nga président ni mel ne ni muy waxee. Mimi Touré sax wax na ne daanaka daal war na noo seet bu baax Macky Sall ba xam ndax dëgg-dëgg nii muy waxee fan yii di bi waa Casamance yi waxee nañ bàyyi Ousmane Sonko, gis nga ni mu doon def. Fatick aussi gis nga yooyu yëpp. Yow lan ngay wax ci loolu en tant que yow mi ne woon imam, nga defoon say gëstu yu war ne président bi mate na lépp li nga soxla ci moom?
Déet, ci 2012 dañ ñoo nax, ndax dañ ñoo tuumaal Ablaye Wade lu nekk. Wax dëgg Yàlla am rëccu naa ko, jéggulu Sénégalais yi ci fal gi nga xam ne jëloon naa sama carte fal ko Macky Sall. Ma àndoon ko ak Alioune Badara Cissé, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Amiin, amiin.
Àndoon ko ak Abdoulaye Sylla, doomu docteur Sylla. Te tey nee na candidat la, danañ ci ñëw. Ñu tuumaal Ablaye Wade, ñu ànd ci ngumbaay googu ba jëlee fi Ablaye Wade, waaye 3 weer Sénégal yëpp ne rëccu nañ ko, ndax lañ doon séntu gisuñu ko. Lañ doon tuumaal Ablaye Wade ak Karim Wade dara amu ci. Tey ñu ngi nii di ñaan Yàlla di neexal Karim pour mu dellu si.
Te ñoo ko fi tuumaaleen milliards yu dul jeex. Bëri nag ñu ko tuddoon ci milliards yooyu génn nañ àdduna, yàlla na Yàlla xaare leen àjjana, waaye tuuma yàgg na ci kaw suuf. Macky Sall ci jamono jii li muy wax, damay koy jàppee waxu ku mer. Mooy li mu wax ca Fatick bi mu njëkk a attaqué mooy cadre Casamance. Xam nga ku leen jiite? Babacar Ngom moo nekkoon président investiture club du Sénégal. Léegi jamono gi Pierre Goudiaby Atepa moo ko jiite. Pierre Goudiaby Atepa doomu Casamance la. Mu jiital cadre Casamance yi. Kon boo ko sànnee xeer, Pierre Goudiaby Atepa, li mu liggéey ci Afrique ak li mu liggéey ci Sénégal, mi bi mu jàngee pare dafa dem États-Unis jàngi. Àndoon nag ay moromam. Bi ñu jàngee ba pare, daa am ñu ëpp ñooñu dañ ne Amérique la ñu toog liggéey fa. Mu ne sama xam-xam daa ko yóbbu Sénégal. Fii may xëyoon nii ci sous-région bi ci Afrique, man maa tegal sama bët réew yu bëri yoo xamante ne bii président Pierre Goudiaby Atepa la gën a rafet ci seen dëkk moo ko liggéey. Mennum Pierre Goudiaby Atepa li may seede nag, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Téléphone bi su ma ko taalee ma wan la sama photo, maa ngi moom xamante nañ. Fréquenté naa ko, fréquenté waat ko, diglu ko. Ndax man Yàlla daa dogal ci sama xam-xam damay gëstu fu ma dégg nit lu mu sori sori, dinaa fexe ba toog ak yow, diglu la. Bu dee ci xam-xam la nit ñi nawee baa ci leneen. Am na ko fi defoon, weddi woon fi alxuraan, ñu koy wax xaw ma nan Sankare, professeur Sankare ba woon. Te naan Fatiye bi xaw ma dañ ko waroon di bindee nii ak naa. Loolu dana ci mës a def débat. Fekk naa ko université mu toog, ñu toog. Ma wax ak moom ba yee ku mu ne ma damaa bëgg nga gunge ma ñu dem Touba ma siyaare xalif général de Mouride. Ba ma ñëwee ci xam-xam rek laa ko teg. Ne ko nag da nga agrégé ci français, mais lii diine la. Jamono boobu ndoomu si Yàlla si mu ngi fi, yàlla na ko Yàlla xaare aljana, muy Sidy Lamine Niasse ak ñoom Bamba Ndiaye. Mu ne ma gars yi ñoo ma attaqué, waxal ma lu ma waxut ak lan ak lan, lu ne mu def ko, waaye njuumte la woon. Moom Sankharé génn na àdduna. Macky Sall, Pierre Goudiaby Atepa, boo demee ci cabinet, da nga fa fekk ay Américains yu mu jël yoo xam ne moo leen di fay par weer. Fekk fa ay Français. Fekk fa ay Espagnol ak ay Italien. Ñii moom maa toog ñu toog, mu ne ma ñii ñooy sama cabinet. Ñii dañoo man maa leen recruter, jëlee leen Américain, ñi ma jëlee leen France, ma di leen fay. Kon ku mel noonu booy wax ne moom tekkiwul dara ci réew mi, yow damaa jàpp ne kon nekkatoo fi. Xam nga nag lu tax? Macky Sall dem na ba xam ne ñu ko wër ñëpp dañ koy nax. Te liñ koy wax suba ba ngoon dara amu ci. Te fu mu jaar ñu yuuxoo ko. Te moom nee na li mu liggéey ci Sénégal, fu mu jaar dañ ko war a tàcc ne ko jërëjëfe Macky Sall, waaye ay yuuxoo lay gis ak morso yu xonq. Mu ne man lan laa def waa réew mi? Beneen bi mooy ndekete mbooleem ñi mu doon àndal ñëpp, alalu réew mi lañ doon jël di ci créer ay base. Bañ gisatul lu ñu xam, dañoo génn daw dem créer parti wala ñu wut ay mouvement ne dañuy dem ay élection. Mooy ñi daggee ca làng ji. Yéene moo nekkoon bun Mouhamad Abdallah Boun Dionne. Xëy na Amadou Ba mi kuy imposé la rek wala ñu ko teg la, waaye xolam dëgg Boun Dionne ca nekkoon. Naqar boobu nag bu la dalee 3 mois moo la tee tàggoog Sénégalais yi ne leen gars yi ba beneen yoon ñu ñaanalante. Loolu naqar googu moo waral tey Macky Sall di ngay gis muy jànnaxe.
Nan la ko jaxasoo. Mbaa du yëngal dossier mbeek ak ndaw si Ndour, Aby Ndour, du ñoo amoon problème boobu. Aby Ndour moo fi gën a attaqué. Mbaa du yëngal loolu pour kii ko Macky mere na ko de.
Waaw.
Ci réaction yi de moom mel na ni mere na ko lool sax.
Lool maanaam.
Kenn nit ku toog noonu di kii di mu fonto mbaxana mi sax xaw na xaw a beng.
Waaw kay, li mu wax mooy kenn ku jël rek bind ay bindam rek ne man maa jiite lii laa, ndax dafa gis ne cadre Casamance yi ànduñoo ak moom ci li nga xam ne moom lay doxalee ci réew mi. Te pourtant ne Pierre Goudiaby Atepa mii, boo xoolee, mën naa ne jàppale na Macky Sall depuis mu toog ba léegi, ndax musoo dégg mu ŋàññi ko, musoo dégg mu wax ko lu ñaaw. Te Pierre, waxuma la relation internationale am, mais ci ku toll noonu nga xam ne li muy liggéey ci àdduna bi, ci Afrique, tey nga bëgg koo sabantal, bu boobaa yow soofal nga doomu Casamance yëpp. Soofal nga it cadre yi nekk ci biir Sénégal yëpp ak ñi nga xam ne dañoo yore ay entreprise ci biir Sénégal di fi liggéey. Ndax képp ku yore entreprise di liggéey fii rek, baa ngay investir fii rek, Atepa moo nekk président bi. Kon kooku boo bëggee wax rek daan ne dañoo tranché rek daal di def noonu. Xamul lu ñu séq daal, waaye
doomi réew nga koy minimiser noonu.
Dama jàpp ne loolu mer moo ko jàpp.
Moo ko jàpp.